Gis nga sindidi bii bay sëñ Seex Cun andi, nañ bàyyi xel ñi ci ginnaaw yére ci mbedd ma ba tax mu wut sindidi yi joxe ko. Daa waxoon ne ku ko mënta jàng sax nañ xam li sëñ Tuubaa def ba li sëñ Tuubaa daj ba bind ko, nañ ko xam. Sëñ ji bi li sëñ Tuubaa def ba bind xasida, waaye ab taalibe bu mënta jàng xasida sax war naa fexe ba ni sëñ Tuubaa ndokk sa bakket li nga daj ba bind ko. Xasaayid yi wax na ko ba yàgg ni dafay yëngal xolu anbiyaa yi
Xaajal xuluubal anbiyaa.
wal awliya, waliyu yi ak anbiyaa yi ak malaaka yi ca seen borom. Sëñ Tuubaa nee na xasidaam gii
Xuluubal anbiyaa ma'a malaa'ika.
su xowee xalimaam teg def benn basmala, nee na baat ba ci teg anbiyaa yi 124 000 lanu ñëpp naan bërit ni am na kuy bind xajjat la wax xasaay yii xuluubul anbiya mahal malaayika yi hinda rabbim.
Ma'al malaa'ikati.
Malaaka yi Sëñ Tuubaa nee su ma tàmbalee bind sama écriture xëy xalima gi, yow ni ngay amee son booy déglu mu neex la ba ngay def nii sa bopp, na malaaka yi def noonu ñoom tamit di sàbbal ak yëngutu. Waaye yow nga taalibe Sëñ Tuubaa nga, xamoo ci genn, mokkaloo ci benn, doo ci diglu benn. Loolu ko mos a gis, kenn mën la ko wax. Te moom moo wax ni liggéey bi ma liggéey ci xasida yi egg na foo xam ni su ma fekkoon bi alxuraan di wàcc bu tuddee gaa yi tudd ma. Sëñ Tuubaa ko wax, law jixtu nu ko wax xabla nusuli kitaab la wujudoo fii waskur fi kitaabi fulaanan kasiir. Waaye yow taalibe Sëñ Tuubaa nga, amoo ci genn, digluwoo ci genn. Waaw, waaye nag ku sàggane alxuraan sàggane ko. Am na yoo xam ne fi ni kaamilu yàlla suñ borom bi léeg-léegi ndeysaan ba léegi nii rek am na ko ma taaj sama kanam, mun ma nu ñaan, man ko nu jàng Faatiha ak Falaq ak Naas, mu ne sëñ bi loolu mënu ma ko. Te jullit la bi lay te mësoor na te mi ngi sëy te jëm ci bàmmeel. Moo tax problème boo am ne am nga ko rek damay gëm ni mën nga ko am. Waaw, téere bu yàlla bu rëy bii nga lànk xamoo ci araf. Waaye Seex loolu yàlla bu am nasur waay nga yor sos ko mba dee waaxu ci pénc mii tax moom baasin mi mara ëpp naa def te daara yi wër la. Léeg-léeg sëñ imam ma yéemu ci nga koor gi paase, am na soxna yoo xam ne bu maanaam buñ commencé naafila dañuy toog ba nga sax nekk safaak witar doog a ñëw, te jàpp nañ sëñ Asan yëgu ko fii ci sama ginnaaw. Te gis nga bu waaxu ci pénc bi jotee ñoo ko fi dàq de, raakañ kaatañ joo xam ne da nga def ni ñooy jëwriñ yi ku nuy nax. Walaay bi ngay jiite fi yàgg gaa yi tari alxuraan, am na ñoo xam ne safaak witar nga leen di gis, mbaa bu ñu bëgg a salaamaaleykum ñëw toog ak seen kol. Soxna ma nag ñooñ ku ñuy nax. Rabbul isati mii nga xam ni inna rabbahum bihim yawma isin la xabiir. Yàlla xamoon daa am bëti ginnaaw te yu ginnaaw gën a foor yu kanamam. Bàyyi leen naxante bi, jëf ngir yàlla, lu loolu amul njariñ. Billaahi su fekkoonte ni am na ku mën a def intervention ci njaboot bu mucc, yonte yàlla Nuux man ko wala yonte yàlla Loot man ko. Garaat kat ci yonente la yam. Yàlla fudd na ndiggi doomi kii, fudd ndiggi jabaru kii, te ku ci ne bi mu la koy def daa jàkkaarloo yow wax ba noppi ne la waaw waaye ki sa ginnaaw laa soxla, nga naa ko sama doom la, mun la laysa min ahlika. Yàlla nee na xawma kun jur ci ndigg, kun jur ci pas-pas laa xam. Walay géey loolu moo am. Sa pas-pas bu matee doom ju sàggan nga romb ko. Xoolal seexi Sëñ Tuubaa yi, ñëpp ci ñoom doomi Sëñ Tuubaa de kenn du moom, waaye sant woo teg seen wet da ngay seex boo xam ne bu taxawee barke dem nañu déglu Seex Issa Diène, xool Seex Ibrahima Fall, war ma képp fi nekk seen diggante ku teg seen kanam, waaye nag ñëwuñu ko yàlla bind. Pas-pas rek am solo, nga tibb ci yàlla loo xam ni doom jum jur mënu koo am, rakk jum jur mënu koo am, bàyyi mënu koo am. Pas-pas na leer, ku ne pas-pas moo la raw. Su pas-pas noppee bu noppee nga war man nit.
Fi ne bare na koo xam ni fa nga nekk nekk fa xalif général. Sooy santaane lu rëy seex yam pas-pas ko koy santaan ñoo ko man. Waaye na kooku woo ko santoon na muy doon sant ba du dox ngir pas-pas bi yóbbuwu ko fa. Fi ne woo gaa yi ñu wuy si la, laaj leen nu jox la, day fekk nga ne ci yoon wa rek. Soo ko deful koo mën a sant gaa yi danaan day fob lu tuuti jox la ba noppi day dem joxe ko keneen. Waaye bu la ko jaralee ñoom di nga xam ni nu mu la jaral jaral leen ko ndax xam ne fi nga ko jëmee. Foofu la affaire bi nekk. Kon nag nañ farlu ci xasida gi, maa ngi ñaan nañ ko wut. Dama ko fas yéenee jàngale ba mu jeex bu nu Yàlla mayee fan wu gudd. Bis bu ñëwee jël ci ñeenti bind ngir ñu dégg ko bàyyi boo léegi du jëlaat ko. Bi ko defee bii paase bu ngeen liiree ci vie ak commentaire yi, man ne ñi ma wax bitim réew ni ma wutal ma si ndiiti bari na lool ba fii ne am na ñu ma ko jox mu jaar ci avion yi alxames bii passé rek am ñu dem Espagne, am ñu dem Italie. Mun demee nag nañuy def buñ mënta jàngit ñoom neen ko wutal kër. Am na koo xam ne dama wutal benn barab ni ma fii laa leen dugal bu ñëwee foofu sama butéelu laaj ko leen ndax déggoon naa Sëñ Tuubaa di wax ni yaa kitaabal karimi anta abibi waxa lii lii wa kunta tabibi. Te jigéen la de, moo tax soxna yooyu jàmbaar. Su ma déggee léegi dana xam ne moom laay wax. Baye Cheikh taxaw fii ni si ndii léegi di wër kenn néew ko andi. Xamu leen lu neex li ci nekk. Moo dàq lem te suukar melu ni. Ah waaw mu ngi noonu, mi ngi nii toog. Buñ jógee ci lii jëm ci, buñ jógee ci lii jëm ci. Xam nga loo xam ni wax naa leen keroog way jot a jaar rek bi Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak yaayam, tawasulaat yi mu def bi mu ko bëggee liggéey. Am na yeneen xasida yu mel ni moom dañ ko ciy jukki moom képp bëgg a jëm ëllëg ci yeneen. Nga xool sëriñ bi Baye Cheikh bi mu ciy jublu, lu Yàlla samp te njariñ ne ca. Sëñ Tuubaa daa dem ba ca loola mu ñaan suñu borom ci barke loola ndax fonkum fonk Yàlla doog a continuer. Waaye gannaaw lu muy def Rasulullah lay jëkkee, moo tax ba muy tàmbale kër si te la ko tàmbalee. Jot naa def nii rek tuuti, dafa wax ni Yàlla mi ngi koy ñaan ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sindi di ñépp ko jublu moom rasulullahi, te lu waay bëgg te mënoo koo ñàkk ci moom nga koy jaar. Bil Mustafa sindi di Yàlla jóge ca. Suñ borom xam na ni daa yónni 100,000 ak 20,004 ñu tudd ay anbiya, mu def tawasul ci ñoom ne Yàlla xam naa ne yaay maye de, ñoom ay soppeeñaa lañu, waaye nag yaa leen wooteeloo ba noppi wax leen nu diggee. Ginnaaw yaa leen woote la wax leen ko def nangam def nangam, maa ngi ñaan ci seen barke 124 000 prophètes yi. Ci la waxee ni maa ngi ñaan ci barke malaaka yi yépp nag la wax, ay missionnaire lañu, waaye jukki naa ci ñeent: Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrahil, ndax seen liggéey dafa bari. Wax naa la ni mission boo gis ci kaw suuf Jibril andi ko ci yonent, Jibril la fa ñëw wax ko ko. Mikaayil lépp loo teg bët muy tooyee ko wow moo ko yor ba ci taw bi. Asrafil lépp loo xam lu nuy jariñoo la muy sax ak màgg mooma, waaye ku faatu ku ne Israhil la. Sëñ Tuubaa yi li leen dénk daa rëy, maa ngi ñaan ci seen barke. Tudd borom ñeenti ngir yi, imaamu Malik liggéeyal na Yàlla lu rëy. Baye Moussa ko nee na ko yaa tax ñu sóobu ci ngir mii tax ñuy saaliki Makka ba fii nu ñuy jaamoo Yàlla moo tax. Imaamu Saafi moo nekk ca penku Makka, imaam Anbal moo nekk fee, Saafi, Malik, Abi Hanifa waaw moo nekk ci ndeyjoor bi, Ahmadul Anbal moo nekk góos bi. Kon dañoo xaajoo àddina bi ca Kaaba ga lañuy séddale ko, kenn ku nekk jiite ay milliards nit ñu liggéeyal Yàlla jëm ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan ci ñoom, nee na mi ngi ñaan ci barke saxaaba yi yépp la wax, rawati ñëwoon demoon Badar, waaye mu sànni ci Abubakar Siddiq wax naa leen njëriñam, Seydina Omar wax naa njëriñam, Seydina Ousmane wax naa importance am, Seydina Ali muy ñeenti ñooñu mu ñaan seen barke. Wabil awliya ak mboolem waliyu yi. Waaye ma ñaan ci mboolem haamiliina yi, ñi nga xam dañoo jàng xam-xam ba xam ko ba noppi di ko jëfe. Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan seen barke. Di ñaan bi lawh yi ci lawhul mahfuus, ah, wal xalam ak àlluba cay ga ci xalima ga Yàlla yi binde. Wa bil harsi, di ñaan ci barke aras. Wa bil kursi yiw, di ñaan ci barke seesu suñ borom bi mu toog. Sëñ Tuubaa moo na ñaan te moo na yërëmtulu. Looy ñaan? Was bi lan naa lay naa rabbi afiyatan, ah, Yàlla maa ngi lay ñaan nga sëmbërtal sa sutura ji ak sa jàmm ci noonu. Xoolal fi mu transité doo ko ñëw ci ñoom. Ah, wahab lana rusda wa tawfiixa Yàlla, te nga may nu ak njub te may nu tawfiix Yàlla yow Yàlla. Boo demee ci biir xasida gi, lépp luy lor doomu aadama ci kaw ak ci suuf, Sëñ Tuubaa tudd na saw tur. Nee na sedd sedd buy gaañ muy xarin, Yàlla na nga ci musal sama réew te musal ci jullit yi. Boo demee fii réew yu sedd yi nu mu tuddati, am na Suisse, Russie ak yeneen. Da ngay dem ba yenn saa yeeg day taw galaas ba seen oto yi di ci dugg, dañuy sofe seen néeg yi, di sofe seen mbubb yi. Soo fa yóbboon africain bu suba ak jàmm dara du ko jar. Sëñ Tuubaa ne Yàlla maa ngi lay ñaan bu mu nu dal, ndax atu nun ko. Xoolal wa bardin, Sëñ Tuubaa ne mi ngi ñaan ci ab sedd, waaye mi ngi ñaan ci ak daay ak lakk-lakk, tremblement de terre, volcan. Naa ñaan Yàlla bu mu ñëw Sénégal, li mu defal kenn mënu koo fay. Chaque jour ngeen dégg volcan yi ni mu def ci réew yi, tremblement de terre yi ni mu def ci réew yi, xotti dëkk yi ñëpp faatu ay millions ngi nit. Te chaque année mu am. Am na bu njëkk bu yàggutoo njaay ore gaa xaw ma Amérique, defe naa noonu la tudd yéen jàngkat yi. Waaw, te mu xotti woon Amérique noonu, nga xam ne ñaata nit ñoo ca faatu, dagg tëli yi ak seen puissance ñoom. Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan suñu borom bu mu ñëw ci noonu. Gis nga mbënn, ñun li ñuy dal ni inondation la, nan Yàlla musal ci mbënn. Ah, mbënn moom ku wedd laaj ko waa kër yonent Yàlla Nuux ak seen gaal ga, dëkk bépp la Yàlla maasale, génne ndoxum suuf wàcce ndoxum kaw. Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan Yàlla bu mu fi am, donte ñu ngay def la ñoo ñee jëfoon ba loolu dal leen. Saaru ngelaw yi nga xam ne bu xasee dugg ci dëkk, poto ya lay daaneel, daaneel étage ya, këpp gaal ya, day am ci réew yi. Sëñ Tuubaa ngi ñaan Yàlla ni bu mu am Sénégal, mu def ko ci xasida gi nga xam ne boo koy jàng yii du la dal. Am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ci biir ay yu jinne akum saddam ak ñibar ak ni mu gawaa garaawe ak tooke, mooy nga xam ne ab mocckat moo la koy sànni, sans recours lay doon. Yu mel noonu Sëñ Tuubaa ngi ñaan ci xasida gi nii bu mu ma dal, bu mu dal ki koy jàng, bu mu dal sama waa réew. Te fii jamono tollu xiramkat yi bu ngeen dee dugg ci internet bi di leen xool, da ngay xam ne ñii bu ñu yoroon loolu Sëñ Tuubaa ñaan, mbaa bu ko Sëñ Tuubaa ñaanul woon àdduna tukki. Kenn ku ne gis nga kooku ginaaram, gis ko kooku pitaayam, nga naa damay xar géej gi, ñi naa may def nangam ak waat naa ci lu ne, yaa ngi koy dégg léegi. Balaa nangam kilifa gu mag faatu, balaa nangam ab député faatu, balaa doo ko dégg. Sëñ Tuubaa dox suñu digganteeg ñoom, bu amul woon musiba am, parce que banaa ci làmmeñ la ne. Sëñ Tuubaa daxañ leen ci biir xasida gii. Kon dafa am importance pour nga wut ko, dana la ko tudd par benn. Maanaam mar woo xam ne soxna ma ren day xutti buli. Xam nga keroog xare Badar ban jamee ñeente saxaaba ñu tëddandoo, amuñu lu guux ndox ak sukuraat ni mu mettee, waaye baaxu Rasulaay jàpp leen ba bi nu andee guuxus ndox si koo jox kenn mënatu la jóg, kenn mënatu la déplacé wu, waaye day xool boppam moroomam ba ne onk ba nga xool ko mu yëngal bët ya, tëral bopp bi ni la kii ma gën a sonn jox ko mar woowa. Nga dem ca kooko, kooko def na mu defoon réaction, yëngal bëtam, tëral loosam ni joxal kee moo gën a sonn bala moo dee. Ñoom ñoo xam ne dañuy faatu, ñuy wëlbati ko seen bopp ya ba kenn naanu ndox ma, ñëpp faatu ndaxu mar. Loolu mooy xulla xullatin. Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan ba mu nu dal. Am na ci baat bu ñuy wax max xuusatin, maanaam saaru fot tibub tib jaare fa dem alaxira. Wolof nee na tib bu rëy ray na borom, waaye rek la ci jubloon.
Sëñ Tuubaa ne ma xuusatin boobu noonu nga xam ne fot la ci waxin, fot ci jëfin, fot ci lekk. Bu mu dal mi xam ne xeetu coono la woo xam ni maanaam bu la xasee faat moom day ah diw nu mu def, ah sonn na de, nga xam ne amatul garab. Sëñ Tuubaa ne maa ngi ñaan bu mu dal yooyu nga xam ne mi ngi ci biir xasida gi mu dëxañ ko ci. Waxul nga jàng ko, waaye boo jëlee xasida gi te fonk ko, xasida gi wàllu la ci. Xanaa bi introduction jar na wuti si ndiidi acca bisimilah. Yàlla bil Mustafa.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu.
Mi ngi ñaan Yàlla ci barke Mustafa mi nga xam ni ñépp a ko soxla, ku jóg jëm ci moom.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Xarit bi ñuy wax Ibrahima nag, damaa fiir woon keroog ñetti mbir yi tax suñ borom xamal ko jàpp ko mu doon xaritam.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu.
63 at Rasulullah alayhi salaatu wasalaam sarif moom la am ci kaw suuf.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Woy bu nekk boo ko tuddee ñetti yoon ba ñeenti yoon rek ma barkeelu ci kooku nga jàll feneen.
Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu.
20 xare ak juróom-ñett wala juróom-ñeent Rasulullah alayhi salaatu moom la def.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Def naa ne juróom-ñaar yi wala juróom-ñett yi moom la assisté boppam, nga xam ne sax gàddu na ci ngànnaay.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Kon ñu dem doylu moom ci Rasulullah, waaye ñu dugg ci yonte Yàlla Ibrahima.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Dafa mel ni da ngaa xaw a xiif ndànk par ndànk, wooy boo tudd ñeent ñeent la ci Sëñ Tuubaa tudd, tuddal ñeent yi.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Natt na ko ci alal mu jàll, mu natt ko ci njaboot mu jàll, mu natt yonte Yàlla Ibrahima ci boppam mu jàll.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Su ma waxee alal juróom nga laa wax, soo waxee njaboot doom ya laa wax Ismaahila.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Natt nañ ko ci xeetu soxnaam ak keneen kere ba muy jaar ci frontière ba, waaye Ibrahima fa aptu na ko jàllal.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Mboolem yonent yi ku mu sa soxla Yàlla mbaa Yàlla soxla la, Jibril mooy wax ak yow.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Une seule personne.
Musa salil qadrin.
Dimension Rasulullah alayhi salaatu wasalaam te yonent Yàlla Muusa am na ko te bëggul moppale ko, moo tax mu exilé ko mu ñëw asamaan.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Waaye à part rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mel na yonent Yàlla Muusa la Yàlla daan waxal directement.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Xam nga ne Muusa moo dajeek Firawna, Muusa moo demoon ca doj wa, Muusa moo yéegoon ca géej ga.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Door yet wa ca géej ga, géej ga xar fukki mbedd ak ñaar, ña ko yaakaaroon jàll, ña ko doon contre ñëpp lab ci Muusa la woon.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Muusa laa yaayam jur, heure bi muy juddu buur bi nee na ku juddu ci dëkk bi tey góor nañ la rey.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Bàyyi Seex 100,000 jigéen, 20,000 jigéen ak 4000 jigéen Firawna opéré leen rey leen.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Ngir bañ rek ku ko wuutu mbaa ko toog ci seesam bi, ndekete Yàlla tànnal na ko mbir moo xam ne moom moo koy nàmpal.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Boo déggee ñuy wax ne ku yar sa kuuy balaa kóoru ma daan kenn daan la yow, Muusa tax ñu di ko wax.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Ci barke yonte Yàlla Muusa, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan ci moom kon tayat.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Di ñaan
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Di ñaan ci bon barke yonte Yàlla Saalih, Saalih moom mooy borom giléem ga.
Wa bi kalimika Musa salil qadrin.
Di ñaan ci barke wali bu mag bi ñuy wax Xadir, moo àndoon yonte Yàlla Muusa ngir yëkkati ji miir ba.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Suhaybu mii nag 3000 at dund na ko ci kaw suuf, moom moo formé yonte Yàlla Muusa.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Bàyyi Basak Baara, bàyyi maam dana Seex nee na maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonte Yàlla Suhaybu.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Suñ la laajee Ismaahila, neel doomi yonte Yàlla Ibrahima moom la yaay ja de Haajara.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Ismaahila bii soxna Marème moo bënn teen bi ñuy wax Sam-Sam.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Ismaahila bii moom la yaayam dafa sawa ak Marwa, ko demete Màkka daw ko mbaa sa aj du baax.
Wa bi Suayb wa Ismaila Yàllaahu.
Sëñ Tuubaa ne nañ ma ko aal, maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonte Yàlla Ismaayil comme am na daraja bu toll nii.
وبشعيب وإسماعيل يا الله.
Wa bi Suleymaana Noohin Yunus al Yasahi.
وبسليمان نوح يونس اليسع.
Yonte Yàlla Usmaan bolom rabbi habli mulkan laa yanbaxi li ahadin min ba'di, yonte Yàlla Suleymaan.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Moo mos a tàllal Yàlla boroomam ni ko may ma nguur goo xam ni ñi jëkk ak ñi mujj ku dul man kenn musu koo am.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Boo déggee xorondom ya di wax ni udxuluu na ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhum lahum laa yash'uruun.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Xorondom yi nee na dugg leen seen biir kër, Suleymaan a ngi ñëw ànd ak mbooloo, bu nu jógee nooy dee te ñoom duñ ko yëg.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Picc bi ngeen di wax musa njuburu, gaa yi di ko wax huddu huddu, menn moom la musa doxali soxla.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Doxal ko soxla ba mu tuubal Balxiis, yamatu ca mu fexe ba mu takk ko soxna boole ca.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Waxoon naa leen fii picc muy dox ngoro ci hudd hudd la musa xam, à part moom xawma ci meneen.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Yonent Yàlla Suleymaan moo tabax fii ñuy wax Jérusalem ci Baytul Maqdis.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Bokk na ci ñi musa yilif àdduna moom ñeent lañ, waaye moom rek laay wax.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Jinne yi di ko diglu, malaaka yi di ko diglu, nit ñi di ko diglu, yonent Yàlla Suleymaan la.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Suleymaan mi nga xam ne may nga ko pouvoir bu tol noonu.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Di ñaan ci barke waa ji ñuy wax yonent Yàlla Noohin, kooku borom garaat la.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Moo dem ba yàgg xolam tàng, mu ne suñu borom bind naa plainte kuy dund ci kaw suuf tey reyal ñëpp ba mu des 45 personnes yi.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Boromam ne ko lu tax? Mu ne ko jaamuloo leen Yàlla junniy at ma di leen woo ñu lànk, kenn gëmu la gudul 45.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Bon daal bu xasee ba bon lu mu jurati looloo day bon, loolu Yàlla Noohin loolu la wax.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Ku bon nag bon na, bu juree day bon, ku jur ku bon, ku mu jurit kooku day bon, reyal ñëpp.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Maa ngi lay ñaan ci yonent Yàlla Noohu moom barkeem nga may ma man Xaadimu Rasuul li ma lay ñaan.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Wax naa la léegi jur na doom, suñ borom ne ko génnal doom ci sama diggante yow, sawara laa ko jëme, yow àjjana nga jëm.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Mi ngi ñaan ci barke waa ji ñuy wax yonent Yàlla Yunus Xaadimu Rasuul.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Yunus bii kat boo déggee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina saalimiina, waa jàngoogu.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Fu mu ko doon ñaane? Ca biir jën wa, ca biir géej ga, ca roon xeer wa.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Mu am problème bu rëy ba noppi nekk prophète, waa dëkk bi dañ koy rey, mu daw dugg ca géej ga.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Ba mu bëggee sowe, suñ borom xirtal ko mu jàng tur Yàlla bii ma la wax, ci la ko Yàlla génnee sànni ko ca tefes ga.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Buñ la laajee kooku yontu Yàlla Yunus la tudd, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan ci barkeem.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Am na keneen ku ñuy wax Iliyaasa yi ci yonente la bokk, soxna Maram, jàppal tur woowu.
وبسليمان نوح يونس يسع.
Ñu baree bari miinuñu ko Iliyaasa, moo tax bu ñuy tudd duñ ko tudd, waaye yonente la de.
وزكريا يحيى هدى الله.
Tudd nga waaju tedd, waaju màgg, waaju baax, yonent Yàlla Sakariya.
وزكريا يحيى هدى الله.
Soxna si ñuy wax Mariama te jur yonent Yàlla Isa, suñu amee poids yu ñu am, yonent Yàlla Sakariya loxo ma ngi ci biir.
وزكريا يحيى هدى الله.
Yonent la d'accord, waaye sëriñu daara la woon bu yoroon daaray jàngale, soxna soosu fab doomam jox ko ni ko jàngalal ma ko.
وزكريا يحيى هدى الله.
Mu jàngal Mariama, formé ko, teg ko ci yoonu Yàlla ba mën a am doom ju toll yonent Yàlla Isa.
وزكريا يحيى هدى الله.
Moom mi sax am na doom ju ñuy wax yonent Yàlla yoo Yaxya, moom yonent Yàlla Sakariya.
وزكريا يحيى هدى الله.
Defe naa ni am na 90 at, jabaram amul doom, moom mu am 120 at te musta am doom.
وزكريا يحيى هدى الله.
Sëñ Xaadim. Mu jàng aaya ni suñu borom yàgg naa fi, aw ma lu ma donn, te lii nga ma yónni su ma sañoon dina am keneen koo xam ni dina ma gunge. Aaya ba
وزكريا يحيى هدى الله.
mu nga ca biir mihram ba di wax suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan kàddu gu woyof, waaye may ma njaboot goo xamante ni dina ànd ak man ci liggéey bi.
وزكريا يحيى هدى الله.
Borom bi ne ko duggal xalwa, Te woo ma ndànk foo ne danaa la fekk, loo bëgg danaa la ko defal.
Wa Zakariya Yahya uda Yàlla.
Yonent Yàlla Sakariya isnadahu rabbahu nidaahan xafiya.
Wa Zakariya Yahya uda Yàlla.
Mu nga toog ci biir jàkkaam ja di wax rek ya Allahu ya Allahu ya Allahu ci kàddu yu suufee nag.
Wa Zakariya Yahya uda Yàlla.
Ba Seex ñetti fan la fa def laata moo génn jàkka ja, suñu borom annoncé ne ko sa soxna ëmb na, Yaxya la tudd.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Sakariya mi mën a woo Yàlla ba mu may ko soxna su am 90 at doog a taawlu, kooko mën na lu ne, maa ngi koy ñaan.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Wa Sakariya Yaxya, maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Yaxya.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Yaxya bi yonent la, guddul fan lool, jotul woon sax am doom, waaye dañ ko sàkk, dañ ko rey moom tamit.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Ñam doon waar bëgg leen a jëme ci Yàlla, ñoo ko xeex ànd ak Iblis, ñu dugal ko ci garab, dagg garab ga, garab ga wen la tudd.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Jàmbaar la, moo ne geer na de, waaye teewul ñu rey ko. Sëriñ Tuubaa nee na moom kon ci dafa saxit, baa ngi ñaan ci barkeem Yaxya.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Am na ko ñuy wax Hóod, kooku ci yonent la bokk, boo xamul turam na nga ko jàpp tey.
Wa Zakariya Yahya huda Yàlla.
Haaruna Yusufa Ilyasin wa Adama da.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Bul jaawale Haaruna ak Xaaroona mi àndoon ak yonent Yàlla Muusaa, ñaar lañu.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Booy bind Haaruna a kabir ngay def jànge ko xa, booy bind Xaaroona ab lonk ngay def def ca tom muy xa.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Xaaroona taalibe Muusaa la, Haaruna rakk yonent Yàlla Muusaa la.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Xaaroona dafa trahir yonent Yàlla Muusaa dem ànd ak buur ba.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Haaruna nag daan nungul magam topp ko ba yonent Yàlla Muusaa ñaan ñu pore ko, ñu nommé ko prophète moom tamit.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Borom Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonent Yàlla Haaruna lii ma lay bëgg a wax.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Yonent yi ma la wax ne seen tur siiwul, jàppal yoo saxa ci la bokk ba tey ci yonent la moom tamit.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Kon wax naa la yoo saxa, wax naa la Iliya saxa, wax naa la tamit keneen ki ma waxoon léegi.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Am na ko ñuy wax Ilias, ci yonent la bokk, na nga ko jàpp, bul ko fàtte.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Am na góor gu bagg koo xam ne moom la ñuy tudde Abul Basar, yonent Yàlla Aadama moom la Sëñ Tuubaa wax nii.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
41 ëmb moom la soxla ëmb, ki ci mujj mooy yonent Yàlla Seex Sa.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Luy ndey tey ku am benn doom mbaa ñaar ñu la palandigal sa biir attunu ko mbaa boog amuloo ko dundee.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Jenn jigéen moom jur 40 doom, 80 doom ak benn ba noppi ni ñu raak jóg doxi soxlaam.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Soxna Kura, Sëñ Tuubaa nee na àndut ak yéen ci planning mbaa lii ngeen di def.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Pour yéen daal biir moom mëntam 10 doom, jàpp ngeen ne ku ko am faatu.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Mu wax la koo xam ne 80 gos am na ko, 81 gos ba noppi ni taxaw ci ko dox soxlaam.
Haruna Yusa Ilyasin wa Adama da.
Daawuda moom boo waxee turam yont Yàlla la, jàppal li ma la wax.
Wa Daawuda zil kifli Isa luuta Yàlla.
Yont Yàlla Daawuda def naa mooy papay yont Yàlla Suleymaan.
Wa zil kifli Isa luuta Yàlla.
Suleymaan tudd naa la ko léegi, mooy lefoon nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi, papaam lay tudd nii.
Daawuda wa zil kifli Isa luuta Yàlla.
Jàmbaara ngoog joo xam ne xare bu ne def na ko ci lislaam, waaye bu njëkk nag nii yonent bi doon xare ànd ak mbooloo daawul am, kenn par kenn la daan doon.
Daawuda wa zil kifli Isa luuta Yàlla.
Soxna Mariam bu njëkk ab yonent boo wootee mbooloo at weer saram ànd ak waa këram.
Daawuda wa zil kifli Isa luuta Yàlla.
Bu ñëwee ba daje ki nga xam ne buur bi contre yonent bi day ànd ak waa këram féete ne, buur bi ànd ak ay saxaabam féete ne.
Daawuda wa zil kifli Isa luuta Yàlla.
Su ñëwee yonent ba mooy wàcc, buur ba lay wàcc, ñoom ñaar ñu kooraakoor, ku rey sa morom ña sees ñibbi.
Daawuda wa zil kifli Isa Luuta yàlla.
Jaaloota moom mu ngay dégg bi mu dajee yonte Yàlla Daawuda, Daawuda ko rey, xare bi jeex, affaire bi ñu dem seen yoon.
Daawuda wa zil kifli Isa Luuta yàlla.
Ba mu reyee buur ba la ja si doon tiit, ñëpp tub ànd ak moom, mission boobu Daawuda ko def.
Daawuda wa zil kifli Isa Luuta yàlla.
Sërif borom Tuubaa nee na maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonte Yàlla Daawuda ak secret ba mu yoroon.
Daawuda wa zil.